Bu ma juumul si lu ma jot a dégg, TikTok bi maanaam coowal moom ak Rox bi pare na si. Waaw, nee na léegi moom dootul taal live dinaan Rox 1 wala Rox 2 wala Ganciré wala justice bi wala lii, déedéet. Nee na bàyyi na. Woo na tamit képp koo xamante ni xaritam la, soppeem nga, am di jàmmam nga, nga bàyyi, bul waxati ci dossier bi. Loolu la wax tey. Mais man nag magum waxoon naa ko la, duma magum xamoon naa ko. Décision bi naaru jël tey, bu ngeen ma dégloo ay weer ci ginnaaw ci live, lii laa ko doon wax. Live waru la, lii laa ko doon wax. Mais déggul woon, déggul woon. Balaa ngaa xam nag xamadi xaw laa rey. Bu doon déggaloon na ma, li ko ci fekk ci coow lépp, heure bi du ko ci fekk. Ah, mais ñoom ci dëgg nag, parce que man ancien laa ci TikTok ak ci réseau. Bu ma déggaloon, mais ba ma koy wax déggaluma, dafa am tamit ñu ko ne bul déggal Kali. Mais bu ma déggaloon mu ne Kali li ngay wax mooy dëgg, heure bi du ñëw toog tey taal live, parce que tey c'est trop tard. Parce que li mu bëggoon wax yépp wax na ko, li mu bëggoon wax yépp wax na ko. Parce que nit mënoo am problème ak nit, seen problème ñu yóbbu ko justice, nga war a toog xaar justice def liggéeyam. Minute bu ne nga génn di yéeg live di wax rek, da ngay wax ba làmb sa taat nga ne biitu sa taat. Noonu la ñu wante dëgg de. Xam nga man nag, comme ni ma koy waxee, rien que la vérité. Dina am ñu mer tamit, Kali lu warul wax lii, mais dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Dama jekk pour wax ko, parce que naaru tey jii arrière bu mu def ñëw toog ne lu desati dootuma taal live, dootuma yëgati live tamit ñuy wax ci waxu dossier bi, damay xaar justice def liggéeyam. Mais loolu man démb laa ko waxoon. Dam ko ne woon soxna si, trop de communication tue la communication. Parce que man magum waxoon naa ko la, duma magum xamoon naa ko. Ba ñuy def fii affaire ñoom Bousso beeg ay Bovane, noonu laa ko waxee woon tamit. Ba nu commencé di def seen affaire yi, man maa taxaw ne leen lii ngeen jëm jëmul kër, di ngeen dóor seen baaraam ci ëkk. Ñépp génn saaga ma, mais fu mujj du ñoom ñëpp dañoo mujj di saaga Bovane, jël ay millions jox ko Bovane, Bovane ñëw jox benn 10 millions Bousso. Te lu ñu doon jox Bovane ci benn fan ëppoon na 10 millions. Kon buñ ma déggaloon ñoom it dañu doon ne Kali lu ma xëy dëgg. Mais après nit ñi dañu ne non non, song nañu ba pare, waruñu arrière. Mais nit ki boo songee loo xam ne baaxul da ngay arrière. Yàlla nañ ne da ngaa daw, yàlla nañ ne da nga recul. Parce que man mag laa. Parce que yéenay wax papa naa 44 ans. TikTok bii ñu si live, ku ma si magul magoom, ku ma si gënu te yàgg si réseau, gënoo ma yàgg si réseau. Man lu ma wax rek am na fu ma ko teg. Mais xam nga souvent nit ñi dañuy bëgg pour faire plaire aux gens. Man suis pas de ce genre. Man du ma wax pour xool luy neex nit. Man damay wax pare si. Boo bëggee sa problème la, boo bëggul sa problème la. Man noonu laa bindoo. Mais day am ñoo xam ne dañuy tricher, dañuy bëgg way waxal lu leen di arranger. Man duma genre boobu. Man duma wax lu lay arranger, damay wax luy dëgg. Te dëgg dafa métti, parce que ñun ñëpp dañoo déggandoo ñu ne dëgg kaani la, boo ko tuufee da ngay toxoñu. Moo tax ñu bari boo leen di wax dëgg dañuy mer, fekk pourtant dëgg rek nga leen wax, rien que la vérité. Yàlla moo bëgg dëgg, même buñ lay rey waxal dëgg. Mais dafa am ñoo xamante ni dañuy xam ne lii nga leen di wax dëgg la, mais dañuy préférer bu leen wax dëgg bi nga maslaa. Loolu tricherie la, loolu bokkul. Man bokkul ci genre yooyu. Man boo may mere, danga may mere, c'est parce que Kaliphone li mu wax arrangé wu ma. Man xooluma pour mu arrangé la, damay xool luy yoon, luy dëggu. Parce que maam Abdoul Aziz Sy Dabakh daf ko doon wax, mu ne dëgg yetu yàlla sunu borom la, bu naree dal sa bàyyi na ko dal, yàlla moo moom dëgg. Te man ñoom laay déglu. Yàlla sunu borom moo moom dëgg, Boo naree wax dëgg, nga ne kii bu ma ko waxee dëgg, xaalis bi may jox dootuma jox, Yàlla moo ëppale kooku xaalis. Wax ko dëgg bi te des ak suñu borom. Man noonu laa mel. Moo tax bu ngeen gisee la plupart ma jékki-jékki ay yenn nit am xaalis ma doon fréquenté ñoom, wax leen dëgg, ñu naan dañuy téye seen xaalis, ma ne ko téyel sa lépp, xool ndax Yàlla dafay jeexal. Mais bu ma toogoon gis dëgg, ma bañ la wax dëgg, ndax lan? Sa weccet bi may jox, weccet bi day jeex te Yàlla du jeexal. Man noonu laa bindoo, noonu laa mel, dañuy ànd si dëgg. Moo tax ñu ne Kaliphone dafa métti, Kaliphone dafa métti. Waaw may, c'est parce que nit ñi dañoo bëgg affaire de maslaa. Man du ma maslaa. Waaw, man du ma maslaa, damay ñëw wax la luy tegu. Bu baaxee bisimilah, bu baaxu tamit Yàlla dëgg la bëgg. Te loolu mooy lu baax li. Nit bu ngeen di ànd, da ngeen di ànd si dëgg. Bu nu ànd àndum naxante, àndum jayante, àndum calculer. Man duma def noonu, man duma ànd àndum calculer, déedéet, je suis pas de ce genre. Man damay ñëw tegal la loo xamante ni xoola, boo ko déggee di nga xam ne saa waay kii neexul de, li mu wax dafa métti trop, mais nekk li yay dëgg. Man noonu laay doxee. Moo tax coow li ba mu amee diggante ñoom Naaru ak ñoom Rox, tey coow li fu mu egg fii yépp, Naaru moo ko fi eggal. Ah waay, parce que yow da nga taxaw ne yaay victime bi, yaay plaignant bi, yow porté nga plainte, yoon def na liggéeyam, mooy ñi nga jàpp ne ñoo la tooñ, yoon teg na ñooñu loxo. Yow lu la war mooy croiser les bras, nga déglu yoon, parce que nit du defaral boppam justice. Yow da nga wóolu sa justice réew, da nga wóolu sa police réew. Am nga problème, jàpp nga ne kii moo la def naka su dul noonu, dem nga boole ngay yoon, boole ngay yoon. Bi nga demee yoon rejeté wu la, def na yow li nga bëgg mooy lan? Ki nga jàpp ne moo la tooñ, jël nañu kooku teg ko loxo. Li la war mooy nga maye patt ak organiser, nga déglu yoon. Mais déedéet, naan na bar na jolli, loo si gañe? Mooy li nga si gañe mooy li jural tey Naaru dem ba attaqué papam ba saaga ko. Bu ma déglu woon démb, du def live ba dal papam. Bu ma déglu woon démb, du toog tey jii ay kii di wax, kii di wax, parce que xuloo ñaar a koy def, xuloo ñaar a koy def. Coow lii tey fu mu toll nii ba blessé ay weer am Naaru andil gàncire yóbbul Rox, c'est parce que Naaru moo bëgg loolu continuer woon. Mais man bu doon man ngay toog di gàjji, dama lay bàyyi ngay gàjji rek. Boo gàjjee sa wee yi bu jeexee après dootoo gàjjeti. Mais bu ma la gàjjee nga gàjji, ma gàjji nga gàjji, bu yàggee da ngay for xeer, nga for bant. Donc encore une fois, tey loolu Rox bi mu joteel moo si gagné, parce que patt tontu la patt. Mais xam nga rek affaire jigéen dañuy naan dañuy defante, mais defante boo xam ne yaa si perte, defante boo xam ne yaa si perte, parce que da ngay dem ba am loo téye, li nga téye dem ba mu mujj nar a wodd. Te kan moo ko war a woddal? Yow mi ko téye. Nit boo ŋàmpee dara danga koy ŋàmp, ŋàmp ko, mais doo ŋàmp dara di def nii. Ki ngay bëgg def nii, def nii sa loxo, yaa ko ko may. Mais boo ko ŋàmpee nii, kële balaa mu naan nii day sonn. Mais yow nga def nii ba pare di def nii, kële day ñëw def nii rek mu jël yépp. Moo tax mag dafa baax ci réew. Je sais très bien que ba mu leen di wax, bu ngeen ma déggaloon tey ji coow lii du dem ba andi fii ba ay Papa Naaru di yëg si ay live, ba Papa Naaru di naan mu ngi plainte, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Attendez, may la ma tuuti rek ma bloqué kii mu dem. Ok, merci. Ok, au revoir. Xeexuma, xuloowuma. Ma ne ko xeexuma, xoole xuloo, xuloowuma. Man duma mit, damay bloqué. Àdduna amul solo. Bloqué naa ko, bloqué naa ko, amul solo. Man awma problème, mënuma toog nii nag di belli, macha Allah, toog fii naan damay saaga. Fu mu toll nii umra, umra laa nar a kii nii ak kii bii di ñëw, bayti laay bii di ñëw, maa ngi waajal dem. Fu mu toll nii xam ngeen ne moom tarkalla maa ngi baax. Kon ñii di saaga, boo demee reer jaarul si reer, amul solo.
Ok, ma ne comme sànq li ma dégg Naaru en personne laa dégg mu ni dossier bi dootu si wax. Mais pour man dossier bi Naaru amatul lum ci nar a wax, lim si naroon wax yépp wax na ko, amatul lum si wax. Patt bi au début la woon, patt bi au début la woon. Te maa ngi répété waat, au début laa ne ko noppil. Ba yéen seen bopp jour boobu ñi ma déglu dëgg danoo gis ne que sax dama xaw a xëccoog moom, danoo xaw a xuloo si jour boobu live bi. C'était juste pour éviter loon ko lii muy dund fan yi yépp. Léegi moom sama yoon nekk si, damaa maandu, ànduma ak Naaru, ànduma ak Rox, ànduma ak kenn. Loolu nag da ngeen mu koy nangul, faruma see kenn. Wax dëgg fa Yàlla, yéen ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, kuy gañe Yàlla na gañe. Mais damay jàngat, dama ne jamono dama toog, ma ne ko Naaru may ma ma wax, mu ne ma may ma ma daanal, ma ne ko noppil. Bu noppi woon dama ko bëggoon wax soxna si yow wax waru la. Xam nga luy sa rôle jamono ji, nga sangu ba set, nga taal def sa vidéo, def sa snap, dugal sa compte TikTok. Bu nit ñi di live nga wut sa faux compte nga déglu. Mais dégluwuma, nanguwul. Parce que ma revenir aat, dama ni yow da nga ne da nga dem ci yoon, jàpp ne que dafa am ñu la tooñ, nga porter plainte, yoon déglu la, ki nga porter plainte yoon teg ko loxo, looy waxati? Xanaa nag booy dem Kaaba ga ba génn sa buntu kër, daje Kaaba gi sa buntu kër nga war a dellu, looy waxati? Koy expliquer ti? Amoo loo expliquer, amoo loo wax, amoo loo werante, amoo loo ŋaang. Na viral, viral loo si gañe? Doo si gañe dara. Police mu ngi def liggéeyam. Ki nga jàpp ne que moo la tooñ, yoon teg na ko loxo, da ngay maye patt bi toog. Lu waaye mënti wax fee nga déglu, mais yow doo tontu, parce que du si réseaux sociaux nga war a tontoo, parce que dossier bi du réseaux sociaux moo koy jugé. Noonu lañu wax te dëgg. Juge yi nekkuñ ci TikTok bi, waa TikTok bi kenn attewul, nekkuñ sax ay avocat waa TikTok bi. Kon man awma lu may wax ci TikTok bi. Mais gis ngeen ko, nanguwul dégg, di xëcc, di xëcc, ñee di xëcc, di dugal ay cabaxal, muy ñëw di daanu si yenn piège yi, ñee di enregistré di téye. Si loolu tey coow li di am si TikTok bi, si leen jékki-jékki ba ñu ne xaw ma Babacar mu ngi wax ak yaayu Babacar, mu ngi wax ak Papa Naaru, mu ngi wax ak, parce que coowu TikTok bi la. Mais bon, comme dem na ba tey mu ne bëggatu si wax, lan moo tax mu ne bëggatu si wax? Lan moo nekk ci ginnaaw bëggatuma si wax bi? Je sais pas, damay laajte rek. Lan moo tax boobu ba léegi Naaru di si wax, di wax, di wax, di wax, di wax, tey mu xëy ne bëggatu si wax, te képp ku ànd ak moom bu si waxati, lan moo nekk si ginnaaw? Xaw ma, xaw ma, xaw ma de, xaw ma. Xëy na yéen ñi après bu mu leen jëlee ak boor bu ngeen mënti bokk, damay ubbi débat bi, ngeen def jàngat bi. Boor bu ngeen mënti bokk, da ngeen di def demande après, ngeen ne Naaru tey génn bi mu génn, mu ne coowal Gagne Siri bi dootu si ŋaang, lu mu war a wax ay avocat am la am pour wax, avocat bi nee nañ bu mu wax. Qu'est-ce qui se passe? Lu xew? Man de xaw ma. Bon, Rox tamit dégg naa ko démb, daggit laa gis, parce que dama ne woon Sénégalais yi bëgg nañu comprendre lu xew, parce que boobu ba léegi ñoom Rox dañuy laay fële wax, ñoom Naaru laay fële wax, Ma ne leen pourquoi pas ma organiser ko, Rox ñëw, Naaru ñëw. Bon, am na ñu ne mënul nekk. Ma ne nangul naa leen ko. Ma ne kon léegi bu Rox ñëwee wax 20 minutes am wàcc, Naaru ñëw wax 20 minutes am wàcc. Mais dégg naa Rox def na benn vidéo si dagg yi laa ko gis, mu ne Kaliphone, yow xamoo sama gëdd, xaw ma xamoo sama garab, man duma kii ak Naaru. Ma ne ko ah, Rox nag fii TikTok la nag, ah chéri Coco, ah mon amour, Rox fii TikTok la nag. Man gisuma ni yaa sut Naaru lees wala yaa ko ëpp garab. Yéen ñëpp ay doomu aadama ngeen, ay jigéen ngeen ci TikTok, amante woon ngeen ay numéro téléphone, ëppantewu leen lees, yéen a far, yéen a doon ànd. Donc bu doon tey dama ne damay jël Bassirou Diomaye Faye boole koog benn KTM, ñu ne loolu du combat. Exactement, parce que Bassirou Diomaye Faye nekkul ci TikTok bi. Mais il suffit que Rox mu nekk ci TikTok bi di live, Naaru nekk ci TikTok bi di live, yéen ñaar da ngeen a neexoo. Bu doon làmb la, da ngeen di bëri. Bu doon làmb la, da ngeen di bëri. Day mel ni rek Sa Thiès mu ne moom ak kii mu daan barki démb du combat. Combat la, dañoo tolloo doole, dañoo nekk ci arène bi. Bu doon Rox su nekkoo woon ci TikTok bi, nekk hôpital wala di liggéey, Naaru nekk ci TikTok, nga ne non, kii du sama classe, man je suis femme d'état, hôpital, ok. Mais yow yaa ngi ci TikTok bi, Naaru ngi ci TikTok bi, ay gaayen ngeen woon yéen ñëpp, yéen a bokkoon seeni groupe WhatsApp, yéen a doon ànd, yéen a bokkoon ndey, yéen a bokkoon baay. Donc man je vois pas pourquoi Rox nga ne way Kaliphone, man duma moromu Naaru, pati pata, je sais pas. Loolu moom tamit, ah, niveau yi duñ benn. Am na ku ne niveau yi duñ benn. Ban niveau la Rox am bu Naaru amul? Rox dafa am bac ak thèse, wala Rox dafa nekk nit der bu weex, Naaru nekk der bu ñuul? C'est pour cela je veux savoir, parce que am na kuy toog fi ne niveau yi bokkul. Yow mën nga jàpp Rox moo ëpp niveau Naaru, am ñu jàpp ne Naaru moo ëpp niveau Rox. Ñoom ñaar dañoo neexoo. Pour dire, pour rek ñu bañ a wut far, bañ a wut fenn, Rox ak Naaru dañoo neexoo. Man gisuma capacité bu Rox am te Naaru amu ko. Gisuma ban capacité la Naaru am te Rox tamit amu ko. Ñoom ñëpp ay jeeg yi ndaw lañu, ku si ne sëy nga, am nga doom, du dëgg? Ay magum jëmm lañu. Bu doon kenn ki mineur la, kenn ki sax la, mais ñoom ñaar 6 ak 9 ñoo bokkoon tim. Donc neexoon nañu, sincèrement parler. Moo tax Rox moom foofu it loolu laa ko bëggoon wax rek pour mu comprendre. Man j'ai pas fait pour ngeen coow wala leneen, c'était juste sénégalais yi ñoo bëggoon comprendre. Xëy na boo fi ñëwoon nit ñi wax, mais c'est pas aussi forcé. Wax naa ko démb sama live, c'est pas forcé. Man neutre laa toogee, maandu laa toogee, jàmm laa leen yéene yéen ñëpp. Lii yëpp après ay nettali lay doon. Jour dina ñëw fii ak un an, 2 ans yi yëpp dootu leen ko talati. Donc rek moo taxoon ma ne woon damay kii, mais du question dama lay jox da nga kawe wàccee Naaru wala yëkkati Naaru wàccee la, déedéet. Yéen ñaar yëpp yéen yem même pied d'égalité ci man. Gisuma loo am peut-être Naaru amu ko. Xëy na yaa ngi Allemagne, moom mu ngi Sénégal, mais loolu ça veut rien dire. Wax dëgg fa Yàlla, loolu du problème, parce que nit ku ne ngi dund, mu ngi xëy di ndekki, di añ, di reer, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc mu ngi noonu. Man daal, comme Naaru moom nee na guerre bi kii na ko, nu mu tuddati, mbasaa mbasaa na ko, ay nitam tamit xëy na dinañ ko déggal ñu mbasaa mbasaa. Xëy na nag beneen coow mu ngi jógaat, parce que tey gis naa tamit seen waajooju mu ngi saaga Rox. Lu xew? Xaw ma Von Jolof lañ tudd, xaw ma qu'est-ce qui se passe. Maa gis moom it mu ngi saaga Rox, te loolu it beneen guerre mooy ubbeeku, te loolu tamit du arranger Rox, parce que jamono ji Rox ay nit xëy di ko saaga, di ko attaquer, loolu du ko arranger. Parce que gis naa sax si live boobu Codou Diagne Allemagne yeeg ay nitu Rox dugg foofu di saaga kooku, kooku di saaga Rox. Man bu ma ñooñu damay wàcc, du ma fa dugg, du ma fa dugg, parce que yéen bu ngeen saagaa keneen, ñooñu dañoo ne Rox la ñuy saaga, te yéen da ngeen ne Rox ngeen bëgg. Kon bu leen ko may lu ko ñeneen di saaga, bu leen ubbi guerre. Xam nag comprendre ngeen. Ñuy saaga nit ki neexul de, ñuy xëy di saaga nit ki neexul. Non, sincèrement parler, parce que sànq ba may déglu Codou Diagne, xaw ma kii nu mu tuddati, lébu bi, xaw ma Te mu nekk Allemagne, ñoom ñëpp ñu ngi Allemagne. Rox mu ngi Allemagne, Codou Diagne mu ngi Allemagne, Von Jolof mu ngi Allemagne. Mais ba ma gisee benn gel bu tudd xaw ma nan dugg foofu di saaga Codou Diagne, Codou Diagne yaayu Rox la doon saaga. Léegi gel boobu lu ko waroon mooy mu dem. Bu demoon doo dégg ñu ngi saaga yaay Rox, mais bu toogee foofu di saaga kooku, di saaga yaay Rox, loolu du neex. Xaw ma ndax dégg ngeen ma nag. Waaw, léegi nag Lébu désactivé na compte am. Ah, Lébu nag ancien xeexkat la de, léegi daa màgget rek nag. Ancien xeexkat la de. Codou Diagne ca Facebook la woon mook ñoom Assane Diouf, mais léegi moom daa màgget moom. Déglu naa ko sànq, mais xam naa ne léegi màgget na. Codou Diagne ancien la, si nitu Assane Diouf yi la bokkoon, xeexkat la woon de, mais léegi nag daa jëm mag nag. Xam nga souvent nga nekk xeexkat, après nga commencé dem màgget tuuti, béy bee si ñëw. Waaye xeexkat la woon de jamonoy Assane Diouf ak Françoise Hélène Gaye. Codou Diagne bi doon saaga tey, xeex rek la doon def de. Wax dëgg fa Yàlla, ñun daje nañ, mbëkkante nañ si Facebook bi de. Xam naa Georgie xam na ko de, xamante nañu ñun ñëpp. Boo ngeen laajee Fat Dansokho xam na ko, Françoise Hélène Gaye xam na ko, ancien yi xamante nañ. Mais donc de toute façon mu ngi guddi, il est.